Sûr, fi nawetaan bi toll ak fi corona bi toll nii, jàpp naa ni nawetaan war naa mën a am. Dañ koy takk masque ak ñàkk yo dañ koy imposer nit ñi rek, parce que yaakaar naa ni Diourbel waa moom amul lu dul nawetaan. Waaw, nga toog 2 ans yoo xamante ni nawetaan ak stade bu bees bi tamit mooy loolu, il faut xam nga gars yi respecté mesures barrières yi. Nawetaan loolu vraiment war naa mën a am, war naa mën a nekk daal.
Normalement nawetaan mun naa am, parce que man corona, je me suis dit que ñenn ñiy vacciné ñoo ngi vacciné wu, ñenn ñi jël seen masque ñoo ngi takk seen masque. Bon, pratiquement soo gisee Europe tey, ñi ñaa ngi football, ah, match yaa ngi football, stade yaa ngi fees dell te amul benn ku takk masque. Mais fii on peut s'organiser, on peut dire aux gens ñi nekk ci nawetaan bi, ku dugg ci buntu bi nga yor ne masque, sol ko au fur et à mesure, organiser ko, parce que problème d'organisation la. Suñu vacciné wul sax, état bi mun, je sais que mënut a faire vacciner tous les Sénégalais, parce que 14 millions de population ou bien ñëpp mënuñu woon vacciné wu. Mais maanaam au moins suñu amee 50 % ou bien 60 %, je me suis dit que kii bi c'est atteint. Mais li ci des mooy mesure yi rek ñu jël ko, respecté, sol masque yi, dem stade sol ay masque, seetaan, parce que nawetaan dafa bokk ci réew mi, mënut a ñàkk, parce que truc de développement pour suñu yaay yi nekk ci biir dëkk bi la war a jaay, ñi di jaay gerte, ñi di jaay leneen, njëriñ la nawetaan. Am na xale yoo xam ne tam football rek moo leen ñor, te xëy ci loolu la ñuy demee ba gis seen bopp, ba yeneen équipe mën leen a jël. Kon nawetaan lu am solo la, nawetaan kenn mën ko reyee ci réew mi.
Waaw, évidemment, bu ñu jëlee mesures yu nga xamante ni loolu la arrêté bi génne woon keroog, foog naa ni mun nañoo def nawetaan bu baax a baax. Foog naa ne ay responsable ñooy dem ca stade ya, dinañ respecté bu baax a baax mesures barrières yi.
Fi corona bi toll, bu ñu respecté li nga xam ne engagement yi nga xam ne jël nañ ko, je pense que nawetaan war na mën a am, ñu bàyyi nit ñi ñu génn divertir u vacances u xam nga. Loolu aussi day baax ci jeunes yi, parce que dañ koo soxla. Waaw, en tout cas nañu fexe ba li nga xam ne moom la yoon wax, ñu sàmmoo ak loolu. Su ko defee ñu daal di ubbi stade yi, bàyyi xale yi ñu dem def seen nawetaan ci jàmm ak salaam. Ñoom c'est des citoyens, ay kilifa lañ, ay responsable lañ, et puis ay kilifa ñoo leen di encadrer. Am na ay structures yoo xamante ni c'est des structures, ay professionnels lañ, yàgg nañ si nawetaan, et puis c'est des citoyens. Bon, kenn gënu leen a bëgg Sénégal, kenn gënu leen a bëgg Njaareem. Kon bu ñu ñëwee teg ay mesures, ñu taxaw engagé, signé benn protocole, bu ñu respecté protocole boobu, je pense que dara warul mën a tere ñu daal di amal nawetaan yi, ubbi stade yi, respecter les mesures. Su ko defee ñu daal di fubal ci jàmm ak salaam, Yàlla suñu Borom jëlee fi corona bi.